Candidat. Waaw, ñaar ñi nag mën nañoo nëbb, mën naa am comme tànn ko xam ne mooy jox, moo la jox parti bi. Waaw, mën naa am yeneen candidat yoo xamante ne dana sosu ci biir 2024 bi, ñoo xamante ne soo moo leen dooleel.
Waaw,
Waaye nag mën nañoo woote waat si beneen parti bokk la parti par APR
ñoo xam ne moo leen di ngeem.
moo leen di ngeem. 3 ba 5 dana ci am. Waaw, loolu dana ci am.
Ñett ñi nga jàpp ne ñoom lay nommé, ñan ak ñan la, wala xamoo seen tur?
Waaw, mën naa cee tuddee koo xamante moom A la tàmbalee.
Ah, Aly Ngouille Ndiaye
Ah, kooku turam daal A la tàmbalee.
wala Abdoulaye Daouda Diallo, ñaari a ngi noonu la.
Waaw waaw, dama koy côté ndax ñu bëgg ñu sampale foofu dafa bari.
Ah,
Waaw, dana ci samp lu tollu juróom wala màng ko. Waaye nag ak ki ci gën a fës ci parti mu A lay tàmbalee, waaye ñi si des da leen samp A lay commencé.
ki muy samp daal A lay commencé, Aly Ngouille Ndiaye wala Abdoulaye Daouda Diallo.
Ah, ndax dama ko bëgg a côté ngir bu amee yàq-yàq ak mystique dafa gaaw, ak baatin dafa gaaw ak yàq-yàq. Moo tax boo tuddee tur rek mën naa ne jafe-jafe. Waaw, loolu dana ci am. Waaw, loolu dana ci am ci wàllu Macky Sall.
Dëgg ci wàllu Macky Sall.
Waaw.
Waaw, xam naa laataa ñuy sori ci li nga xamante si ne waxoon nga ko, tur bi ni nga ko waxe woon ne A lay commencé, effectivement ki mu tànn A la commencé. Waaye laataa ñu ciy sori, dañuy ñëw rek ci wàllum seet, ndaxte ku wax sëñ Malick wax seet, wax listixaar. Diggante listixaar ak seet, lan mooy différence bi, sëñ Malick, laataa ngay ñëw ci candidature Macky Sall bi?
Waaw, sëñ Maam Thierno, laaj nga lu am solo. Xam naa ne actualité boobu nit ñi moom namoon nañ ko lool, ndax nit ñi sax su nit ñi woon naa ñu fan la sa Ousmane Sonko toll la lay mujjee naa moo nangam. Bu fekkee rek am na nit ñi woo, xam naa dana gën a yaatal incha allah après émission bi, incha allah ci biir émission bi ku ñu bëgg a topp nga topp ñu. Waaye sëñ Maam Thierno, xam nga listixaar ak seet, boo xoolee ñoom ñaar tur yi sax bokkul. Istixaar arab la, seet mooy wolof.
Listixaar.
Léegi nag listixaar dafa am saayir ak baatin. Waaw, baatin bi mooy
Waaw.
ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Teewut nag saayir si dañ koo jàngale.
Waaw.
Mooy julli ñaar rakka, saar alxuraan lam ca wax nga julli ndax daana yàlla tànn loo ma dara. Listixaar boobu nag ci benn mbir rek la mën a yam, mooy sama soxna si ndax baax na, sama kër gi ndax baax na, ndax tukki bi may tukki baax na. Su ko defee nag yàlla moom dana yebal ay mbindeef ñëwal la ci sa biir nelaw. Waaw, foofu dafa am sew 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 bi am mooy benn mooy bala nga ko mën a firi da ngay mën a firi gént.
Waaw. Moom listixaar.
Waaw, ndax man ngaa xool soxna ñëwal la mbaam sëf di la dàq. Loolu mënoo koo firi, sëñ Maam Thierno.
Waaw.
Loolu mënoo koo firi ci sa xam-xam bopp.
Lan moo tax faaw nga mën a firi gént? Parce que listixaar da nga koy def.
Ndax listixaar ci gént la la koy wane, tegtal bi listixaar Maam Thierno ci gént la la koy wane.
Waaw.
Am na sax ñu naan yàlla su gënee ci man na weex, su gën du mën na xonk, fekk yàlla moom nim la ko bëgg la koy wane, ndax yàlla ci machin lay doxe, ci coobare boppam. Moo tax ñu bari dañ ci am problème.
Wax nga dëgg.
Mooy listixaaru baatin, mooy naan listixaaru sunna boobu noonu la demee. Ñu néew ko man nag, ku amul kës sarawaan setut, munoo gis, munoo firi gént, munoo koo firi.
Listixaar. Waaw.
Listixaar baatin munoo koo firi, wax jee fi nekk rek de. Waaw, munoo koo firi de.
Moom listixaar.
Baatin bi bu sunna.
Ndaxte pour nga def ko day am yooyu jàng daal di tëdd nelaw.
Ah, yenn sax ñaar rakkaa ngay julli sax, loolu jàng ñaar rakkaa ngay julli.
Ah, da ngay julli ñaari rakka am yooyu.
Tari saar am na ñu indi sabisma, am na ñu indi wala li yaatu na ci sunna. Nga julli nag yàlla li may dugg nii nag ma woon sàngam.
Waaw. Bu ko defee li nga gént,
Léegi da ngay gént ci biir gént gi, léeg-léeg nga gént loo xamante ne leneen leneen lay informé. Gént nga wax nga jigéen laa bëgg a takk, moo la mbaam sëf bu lay dàq. Da lay wax ne boo ci duggee sëy bi dana bëri coono lool.
bu dee mbaam sax,
Maam sëf, waaye nag ndaw si dana mën a muñ lool.
bu dee ku nar a baax nag moom.
Ah, mooy maam sëf bi ke nar a baax. Waaw waaw, mooy ko nar a baax ki misaal la ci yàlla yoon ay baax misaal.
Ah, mbaam sëf mooy bu baax.
Wala nga dugg ci ab oto ba paan. Loolu noo koy jàngate suñu maam Thierno?
Oto bu paan.
Waaw, mooy sëy bi boo jugee da ngay am gàllankoor, ndax oto jigéen la. Loolu maam Thierno ndax neex naa firi.
Oto jigéen la.
Waaw, oto ci gént jigéen la.
Ah, bu mag bi ak bu ndaw bi yëpp.
Bu ndaw bi ak mag bi lépp jigéen la. Bu mag bi ak dayoom ni mu toll Ak jigéen ñi ni mu toll ci niveau. Bu ndaw bi tamit noonu daa mel ne jaan ju mag, jaan ji ndaw ci gént. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yàlla noonu la koy wane. Muy xol, muy ruux ya. Boobu baatin la. Boobu nag ñun lu ñu koy jëfandikoo bëriwul. Ndax damay naan kenn nit képp tax nga fanaanoo nit, fanaanoo nit.
Waaw.
Loolu nit yëralu ma ko nag. Wala kon lu rëy lay doon. Léegi dafa am beneen jumtukaay li na istixaaru saayir.
Istixaaru saahir.
Saayir. Waaw.
Waaw.
Maam Thierno, xam nga boobu mooy ban? Léegi istixaaru saayir nag li koy araamal, xam nga lu koy araamal?
Waaw.
Jumtukaay ba koy jëfandikoo wee. Xam nga ki nga xamante ne da nga ñëw mu seetal la sotti sàngara ci suuf.
Bu dee bu saahir.
Waaw, loolu araam.
Boobu seet la wala listixaar?
Boobu seet la.
Ah.
Listixaar mooy firi arab bi, mooy firi tànn lu dara wala seetlu dara wala xollu dara.
Ok, kon daal listixaar égal seet.
Agal seet. Léegi nag seet nag ci baatin wala listixaar ci saahir. Listixaar ci saahir, maam Cerno, mooy nga ñëw sëñ Malick Basmala mu jël kurusam liggéey ci aw tur Yàlla tifli 50 yoon.
Waaw.
Maam Cerno am sëñ Malick Basmala am rawaxaan bu koy wax. Wala man ma gisaa wala ma tomb ay tomb seet raml yi, tomb ram seet ko nga man ku ma ci seetal.
Waaw.
Damay wax naan bu ma la ci seetalee boo tëjoon da nga tijju ko, ndax sarax yi ma lay génnloo képp su ma la ko génnelee da lay wax sarax yi, wax la càngaay yi nga war a def. Booba listixaaru saayir mën naa gën a yaatu nag, mooy nga dem ci médecin bi mu ne la lu la dal mu consulter la, dal lay wax ne jabet moo la dal.
Waaw. Waaw.
Jabet mi ngi ko xamee ci appareil bi mu yor, numéro yi, chiffres yi fi mu toll, ci lay xamee sa jabet yéeg na wala wàcc na, ci lay xamee sa tension yéeg na wala wàcc na, ci numéro yi la koy xamee ak ci appareil bi.
Waaw.
Loolu mooy seetu saayir. Moo tax nit ñi dañuy jaawal naan seet dafa am déet, da ngay naan ban seet ga, xam lu koy araamal mooy jumtukaay ga. Météo day toog ba ci yàgg mu ne suba suba dana taw ci heure sàngam 2 heures dana taw. Appareil bi mu këpp ci asamaan si moo ko won ay mandarga mu xam ko, te buñ xëy suba day taw. Loolu ak seet la. Kon seet dafa dagan. Léegi lu koy araamal mooy ci jumtukaay ba.
Ci jumtukaay ba nañ koy seete.
Moo koy seete, moo koy araamal te moo koy daganal.
Te ni dagan na.
Waa tëni yi saxal moo ko araamal.
Te ni daa araam.
Waaw, dañuy sax moo ko araamal tëni.
Bu dee seet ci suuf?
Bu dagan na dara nekk ci ndax yonent Yàlla Idrissa moo ko jàngale.
Seet ci ndox?
Seet na dafa dagan ndax jumtukaay bu dagan la, da nga koy jëfandikoo. Ndax
Seet ci ay bant ak yu kenn xam yooyu jaay.
waa seet ci ay bant, ndax jëmmi bant ba dafa dagan. Bu dee bant ba raxul benn sobe, defoo ci benn sobe, bant bu neex a jëfandikoo la, bant bu garab la, jëfandikoo ko dafa dagan. Ndax boo ko araamalee rek da ngay araam machine bi lay machine bi di xool machine ba. Ndax machine ba machine rek la, écran képp la, ci la lay wax loo gëm. Léeg-léeg nga ñëw mën la doom ji góor gëm te doo gëm, da nga koy gëm.
Dëgg la.
Wala nga mën la doom ji jigéen la maam loolu mooy seet ak listixaar. Loolu ak leeral la. Ñun nag Yàlla dañ may ak mbay.
Ci seet ak listixaar.
Waaw. Man moo xam
Seet ak listixaar ban moo ci gën a assuré?
seet mooy wax la, seet mooy wax la sa mu seet day seet day ëmm, day am maxlum ak majuul seet. Listixaar nag maxlum nag lay am. Xam nga li maxlum mooy loolu xam. Maam Thierno xoolal ma sëñ Malick Basmala, xoolal ma sama soxna si baax wala baaxut. Listixaar ci loolu la man.
Ah, listixaar moom day
Benn personne la man.
Ok.
Man sëñ Malick Basmala damay tukki, xoolal baax na wala baaxut.
Li ngay seet daal, li ngay listixaar day précise.
Day préciser. Seet nag day mën préciser, mën tout, mën lépp.
Maanaam moom day seet li la wër yëpp.
Xoolal ma saa mbir. Man sëñ Malick Basmala seet la seet goo xamante ne mosoo koy man sama seet weeru wépp maam Thierno wala at mépp benn ñaari yoon nga koy seetlu pare ci. Seet maam Thierno ku la ko defal bu la génnelee sarax yi. Moo tax seet yombul de, ay junni ak ñaari junni dama ko seete de. Ma ay yombul. Sarax yi la génn su ma la génnelee ba jox la càngaay yi nga jëfandikoo, cuuraay yi nga jëf, parfum yi nga war a jëfandikoo, da ngay loolu da ngay tëj, da ngay ibbiku.
Ah. Waaw.
Bu dee borom alal da nga yokk.
Koo seetal daal da ngay ko gis par force.
Dama koy gis ndax jumtukaay ramli moo garaaw. Ramli laa jëfandikoo man, ramli seet buntu yi laa jëfandikoo. Doom bu defal lu may wax ci yow ak sarax bi may wax ci yow ak na lay demee ci yow ak yan càngaay la la war a defal ak parfum bi ak cuuraay bi. Loolu dafa yéeme. Loolu yombut. Damay seet tamit ci biddiw.
Di ko
Damay seet tamit ci wàllu biddiw, ci laay seete.
biddiw.
Bi dama ciy seete nga dama lay topp ba wax la ñaata ngay dund, ban dëkk gën ci yow, ban commerce moo gën ci yow,
Ban liggéey nga war a def yooyu.
ban liggéey nga war a def. Sa loolu am solo la. Foofu na nga ko tëgg ndax waxtu bi ak li nga war a waajal bu baax baax baax.
Waaw, comme ni nga ko waxee. Xam naa li ci nekk ci njariñ ak lu ñu war a leeral bëri na, waaye temps bi mooy problème bi. Kon dañuy jàll ci beneen néew kàttan.
Xam nga kàttan mooy mën a sëy 5 minutes jàpp 10 minutes jàpp 20 minutes mooy am nga kàttan. Yaa ngi dégg?
Jàpp 10 minutes.
Jàpp 20 minutes.
Waaw.
Jàpp 5 minutes. Néew kàttan nag moo lay wax naan néew doole mooy nga sëy ak sa soxna benn minute nga daanu, ko kàttan wàññiku na, kon da nga néew kàttan la lay wax.
Tële woo waaye da ngaa néew kàttan.
Tëleegoo, waaw, boo fajul, boo ko fajul ci tële nga jëm, ndax daa am yu koy
Ku néew kàttan ku ne bu fajuwul day tële.
Day tële, ndax 1 5 10 nga mënoon, léegi 1 nga man, soo boo mënatul 1 lay man 0.
Zéro.
Loolu mooy tële. Léegi nag dafa am gaaw a daanu. Sëñ Maam Thierno, gaaw a daanu mooy sa awra jug fi mu jugee bala moo dugg ci sa awra soxna mu daanuwaat. Bokkul de.
Bokkul ak néew kàttan.
Déedéet, néew kàttan da nga mën benn minute moom doo ko daan, doo yëg sa bopp benn minute.
Moom ay seconde la yam.
Yëggu fa, maanaam kii awraam bi mu jugee ba taxaw day gaaw peeraat. Xale ma la ñaar yooyu dafa wuute, dana waral, bari na lu koy waral. Xam lu koy waral Maam Thierno? Bokk na ci mooy faru rab, dana ko waral. Rab mën na di foowe sa awra, di la foowalal sa awra, nga koy réccu, boo paree du ko fàtte. Loolu kum dal da nga néew kàttan, néew doole, te tële dana la dab boo ko faj jiwul. Man nag loolu ci 14 fan laa koy faj.
14 fan.
Waaw, bokk na ci mooy, waaw, ci laa koy faj. Yaa ngi dégg? Bokk na ci mooy Maam Thierno di seetaan film porno yi, ndax soo ko dee seetaan sa siditu awra day jug, bu dee jigéen wala góor. Bu dee jigéen awraam bu ndaw bi day jug, bu dee góor siditam gi day jug. Loolu du jug te taxaw chaque jour ba yàgg sirk day nagam. Nagam gi muy nagam mooy waral awra bi day dëgëraay bi day rocc ko, ndax sidit moo ci awra day rocc ko du dellu bu jigéen di gaaw a daanu. Loolu erreur la, maa ngi koy baaxee sana si, maa ngi koy bàyyi di seetaan. Yaa ngi dégg suñu Maam Thierno? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Di lekk-lekk yoo xamante ne amut loolu ñuy wax naan ci wàllu jëfandiku, lekk yoo xam amut ay vitamine. Ndax jigéen ñi fokkuñ ko daal.
Lekk yu amul vitamine.
Vitamine C, vitamine B du ko lekk yoo amu ko, day waral néew kàttan. Ndax ferñeent yi nga war a lekk, ay lujum, ay fruits ak ni ñu koy toggee, boo ko dee lekk daf lay dimbali. Loolu Maam Thierno lu mat a bàyyi xel la. Ndoxum siti danaa ci ñëw, da koy def. Ku ndoxum siti Maam Thierno day na ba sa ndoxum mën niw day woyof te day yàqu, sa wala jan da ngay dem ba doo mën a am doom. Waaw, ndoxum siti day dem ba sa awra day woyof, sa mën niw day woyof, moo tax boo dee see da ngay gaaw daal, ndax feebar la. Hémorroïde da koy def.
Hémorroïde.
Hémorroïde.
Moom tam day indi néew kàttan.
Day indi néew kàttan, da koy def. Ko yi ma la wax yépp da koy def. Sëy bu bari mooy njaalo bu bari da koy def. Masturbation.
Ah, njaalo bu bari lan la wuteeg sëy bu bari?
Waaw, yéen sax la moo ne bokk na ci li war a rey sama njaboot, sama xeet, bokk na ci mooy kasratul jima. Bu ne sëy bu bari mooy suur bi nga bëgg cee sëy chaque jour ñetti yoon. Sa ak soxna chaque jour. Kasratul jima yi bee ko wax, sunna la. Xam nga la sëy bu bari ci suur bi nga bëgg sëy ñett ba ñeent, loolu bu yàggee bala ngay doon mag sa liquide day am problème. Xanaa ngay naan ay garab si mial basmala bi mën laa dimbali, ngay renfort.
Jël renfort.
Ku sama jox kon ñaar yooyu kon lu wute la.
Waaw.
Néew kattan, gaaw a daanu, ba ca topp mooy tële. Néew kattan dina gaaw a daanu fu mu am ci nit. Nit bi dee fa waa awraam, awraam day tuuti, day dellu, awra day dellu. Mooy waral da dellu ko muy dellu, bu dee fa war da koy dal. Néew kattan gi loolu moo koy def.
Ok.
Moo tax man nag loolu nag lii laa koy faje.
Pot boobu.
Pot bii laa koy faje. 7 fa laay def traitement. Man Waaw, man kalmaawuma, damay faj.
Traitement bi juróom-ñaar ñaari fan.
Waaw, kalmaawuma, damay faj. Yaa ngi dégg? Loolu mat a bàyyi xel la. Soo ko jëfandikoo 7 fan, ñetti yoon ci bés bi, def ko boole ko ndox mu tàng wala meew, da ngay wér.
Waaw.
Bu la tëlee dabee sax da ngay wér. Boo néewee kàttan da ngay wér. Boo sa awra delloo da ngay wér. Boo sa sidit amee po da ngay wér. Boo demee mën a amu mënoo am doom ak doom.
Waaw.
Ku góor ki mënut am doom ngir mën niw bu yàqu wala bu woyof, da koy faj.
Di jëfandikoo lu sedd guddi lu bari, lu sedd du ko jëfandikoo guddi lu bari day néewal kàttan. Te ñu bari góor ñi dañu bëgg glace.
Glace, waaw.
Waaw.
Am na ñoo xam ne kay dañuy tëdd ba tëdd door a jëndi glace.
Di jëfandikoo glace lu bari, ku ko bàyyiwut ci tële nga jëm. Di jëfandikoo dorog, xeetu dorog yi, mooy doom pharmacie yi jëfandikoo xeetu dorog yi mel noonu, ku ko bàyyiwut ak xeetu yooyu mel noonu da ngay néew kàttan. Kon naturel nga jëfandikoo. Attaaya ju bari ju fort di ko jëfandikoo guddi baaxul, ne ko nit ñi bàyyi. Kan maam kon loolu kon lu am solo la loo xam ne dana war a néew mën niw néew, dana war a néew kàttan. Wala kulli xaal saafara saa ngi ni taxaw.
Kon daal ku mën a dal ku nekk moom bu la seetsee bu amee pot boobu rek dana daal di wér.
Day wér,
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo.
ndax mën a faj faaw nga xam li dal nit ñi bare mën a faj.
Effectivement.
Noonu la demee.
Kon ñoo déggandoo li nga xam ne moom la Serigne Malick indi ci garab yooyu. Laataa ñuy jàll dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy actualité wu réew mi, Serigne Malick, nga joxe ci sa xalaat ak sa gis-gis comme ni nga ko defee woon. Dañu bëggoon nga ñëw ci jàng ci defal ñu jàngat ci loolu nga xamante si ne Macky Sall tànn na ko muy Amadou Ba, ak itam ñi nga xam ne tàmbali nañu génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar boobu muy Aly Ngouille Ndiaye ak ku ci mel ne Mame Boye Diao. Dèjà moom commencé na laataa ñuy ñëw ci kaawu Ousmane Sonko ak Pastef.
Waaw sëñ Maam Thion, loolu yaakaar naa waxoon naa ko ne woon naa sa wonoon noonu ma ne ndax man damay jëfandikoo tur Yàlla, te tur Yàlla képp ku koy jëfandikoo ak ku mën a doon faaw ñu wan la lu lay wan nga gis ko. Moo tax bi ma fotoo ne la Macky Sall de ki muy tànn a lay tàmbalee, ndax boo noon naa ci tudd tur leneen di ci xew loo xamante ne xeetu mystique yi mel noonu, te xamoon naa ne Amadou Ba la, xamoon naa ko, waxoon naa ko fi, yaa ngi naa appel vidéo da nga ko teg suñu ci loolee.
Waaw. Xamoon nga ko.
Waaye tamit ne woon naa la Maam Thierno bu amee, ne woon naa la waa APR dana am coow seen biir, seen coow seen biir, waxoon naa ko. Moo tax Aly Ngouille Ndiaye mii ak Mame Boye Niang dana amaat keneen ku génnaat ku bokkut ak ñoom ñaar
Dina am beneen
ci biir APR balaa 2024.
sottiwaat encore. Ah.
Man ñettay génn, ne woon naa la dana tànn ñett ba lu ko ëpp, waxoon naa lim bi.
Oui.
Léegi nag Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Niang génn gin génn ci APR, man li ma gis sama xam-xamu kurus nga xam ne man lu mën a doon moom laa gëm.
Waaw.
Man du ma analyser politique, borom xam-xam laa bu am xam-xam di xam li xew, di ci am solution, di ko wax ngir Yàlla.
Dëgg la.
Ma ne ñoom ñaar génn, ñoom génn gin génn bu 2024 ba candidat am dañuy boolewaat doon benn deuxième tour.
Deuxième tour bi, maanaam deuxième tour la ñuy lijjanti.
Waaw, bu amee moom ñoom ñaar dañuy boolewaat doon benn.
Kon daal génn bi génn complot la, comme ni ko ñeneen ñi di wax, dañoo déggoo ci génn gi.
Goni complot la, waxtaane la, génni waxtaane la, danoo déggoo ci génn gi.
Est-ce que dañ ci am ndigalul président?
Est-ce que
Dañoo am ndigalul président ci loolu?
waaw umb ko ci dara, umb ko ci
Moom Macky Sall dara ko
Macky Sall moom dara umb ko ci,
moo tëgg lépp.
dara umb ko ci, loolu waxtaane la, ndax a jamaatu la waxtaan woo xamante ne dañ ko tënk pour def ko. Loolu maam Thierno, loolu sax avant ngay ñëw démb ci guddi lan ma ko woon, ma gis ci lu wér,
Kani ñoom réeroowul.
réeroo woon ci kaw politique la rek, vision politique la, vision politique la. Te ragal naa lool nag, lool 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 APR réew mi duggal seen loxo.
Waaw. 2024 ñu gañewaat.
Waaw, ndax biddiw bi war a jël réew mi te Yàlla war koo dogal, mais xul laa maalikal mulk tuuti mulka man tasaa wa tanzi mulka man tasaa. Bu Ousmane Sonko génn ci koso bi ne ñor naa am dugal seen loxo. Waaw, bu biddiw bu changé wul nag, li may wax nag mu ngi ci kanam, yaakaar naa yàgg yàgg na maa topp ci télévision bi li ma gis.
Waaw.
Waa APR kenn ci ñoom bu sàggunut réew mi dugal seen loxo. Xëy na ma ne nag benn danaa ko leeral nag incha allah bu ma feexee ci wàllu tur Yàlla, leeral ni muy dugal seen loxo bu soppikuwul.
Bu soppikuwul 2024
Bu soppikuwul mën naa dugg seen loxo, mën naa dugg seen loxo 2024.
ci APR lay yëm.
Lii ma gis nii muy dem bu sàgg noonu lay demee. Waxuma ci politique de, ci baatini lasaraar lay wax ak ci seet gu wér ngeen ma koy jëfandikoo. Waaw, te danaa leeral kenn ci ñoom ki nga xam ne moo ko war a jël réew mi bu sàggoonut, bu réew mi bu di bu sensé wul, bu Ousmane Sonko génnul fam ne.
Ah bon?
Waaw, te 2024 dina am opposant yoo xamante dañ leen tee duñ bokk.
Maanaam opposant yi bëgg a posé seen candidat.
Bëri na opposant yi fës fii di wax 2024 duñ bokk, lu leen boole ci dañuy récité.
Waaw. Abdourahmane Diouf dina dem.
Opposant yi nii bo yi ciy bokk yi bari duñ siw.
Abdourahmane Diouf dina dem.
Abdourahmane Diouf gisaguma ko ci opposant yi war a bokk.
Diouf. Bougane.
Bougane Gueye dina am jafe-jafe yi ñu ko teg balaa 2024.
Balaa 2024.
Waaw.
Toujours tal élection yi.
Ndax day jafe-jafe yi ñu ko teg yoo xamante ne xëy na mën na koo gàllankoor ci 2024. Moo tax Bougane Gueye na gën a wuti gàllaaj te def sarax bi ma koy dégg mu def ko. Mun na fekk aw bëy wax ne carax solo mu gën a ko def ko sarax.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall moom it ci réew mi ni ma gisee ci wàllu opposant yi mën naa bokk ci ñuy dem.
Dana dem.
Mën naa bokk ci ñuy dem.
Pape Djibril.
Pape Djibril dana am jafe-jafe bu ñu ko teg ci suuf bu sàgganut.
Du jaar.
Waaw, mën naa jafe-jafe bu ñu ko teg boo jafe-jafe bu ñu ko teg wax ne boo xamante ne ci biir action yi. Waaye jafe-jafe boo nag mën na ko bañ a tee dem.
Malick Gakou.
Malick Gakou gisaguma ko ci li war a bokk ci réew mi.
Moom it daal boo moytuwul day xaar.
Dafa am ndax dafa am ñu koy xeex, dafa am ñu koy xeex.
Daa am ñu koy xeex.
Waaw.
Déthié Fall.
Déthié Fall wàllu opposition fi mu taxawee ci wàllu bidiw baaxagul.
Baaxul.
Même mu demee dañ koy gañ.
Kon daal opposition yi nar naa métti ci ñoom.
Nar naa metti ci ñenn ci ñoom.
Ñu ñëw ci opposant bu mag bi nag.
Waaw, mën naa metti ñenn ci opposant yi.
Ci ñenn.
Waaw, ci opposant yi.
Ci ñan la mën a neex?
Waaw, mooy ñu bokk APR.
Ah, ñooñu duñu ay opposant.
Misaal ko mel ne misaal yaa ngi dégg. Misaal.
Ñoom kii ngay wax Mame Boye Diao ñooñu.
Waaw, waxu Mame Boye Diao ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, xëy na man maa jàng kaw kaw.
Ah.
Waaw, ñi nga xam ñoo nar a bokk candidature laa bëgg wax.
Waaw, ñoom la rek. Ñoom APR lañ bokk.
Ñoom laa bëgg wax. Waaw, loolu ñoom laa bëgg wax. Moo tax man ñor naa neex ñoom, waaye dana bëri ñun gàllankoor ci opposant yi dañoo xam ne dana leen gàllankoor.
Ñoom daal nar naa neex ci ñoom. Léegi ñu ñëw ci opposant bi nga xam ne nag moom mi ngi ci ay gàllankoor depuis ay at. Te gàllankoor yi di gën a yokk saa su nekk. Muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lan nga ko gisal 2024, surtout que li ngay dégg fan yi muy plan B wu Pastef. Ñaar yooyu yow, ëllëg Ousmane Sonko ak plan B wu Pastef bi ngay dégg noo ko?
Waa jëmmi Ousmane Sonko moom ba tey présidentiel dogalub Yàlla mi ngi ci moom. Ci jëmmam ji ba tey mi ngi ci moom.
Ba tey mën naa bokk. Ci baatin gis nga ne ba tey ñàkkagul.
Ba tey mi ngi ci moom. Ousmane Sonko jëmmam ji ba tey présidentiel mi ngi ci moom, Yàlla dogal na ko ci jëmmam. Dañuy wax naan ndax 2024 la ko dogal wala 2029. Waaw, loolu la ñuy wax.
Waaye faaw dina dégg monsieur le président.
Waaw, pexe yi ñu ko teg bu tegg ko bu génnee ci kaso bi de mbégte mu rëy dana ko am.
Waaw.
Ousmane Sonko ba xeex ba mu génn ci kaso bi mbégte mu rëy dana ko am ci réew mi. Mooy biddiw bu fenk, biddiw bu fenk lay doon.
Bu génnee ci kat bu génnul.
Bu génnee ci kaso bi. Bu génnul nag pour feeg mi ci kaso mu doon présidentiel moom. Waaye bu génn maam moom génnam bu génnee ne woon naa day ànd ak tawat bi muy àndal, am na tawat bi muy àndal bu génnee.
Du mën a. Waaw.
Bu génnee mooy nekk biddiwam boo xam ne ci lay fenk. Génn Ousmane Sonko.
Waaye bu génnul daal du bokk ci élection.
Bu génn di bokk ci élection yi. Déedéet, du ci bokk. Ba ci plan B bi gaa yi waajal
Waaw.
mooy waa Pastef waajal gi ngay waajal suñu maam Cerno bu nee ba samp kin war a samp dan Sonko Pastef dana coow lu rëy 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 waaye du jàll.
Maanaam dana am coow ci biir Pastef.
Ci biir fi ñu ko war a déposé pour tànn suñu candidat dañ koy bloqué ba du jàll.
Waaw. Conseil constitutionnel.
Xanaa
Conseil constitutionnel.
waaw fa lañ koy bloqué.
Kan la ñuy bloqué?
Ki ñu war a tànn plan B ndax ñoom ñu ngi koy waxtaanee seen biir.
Ñan ñoo koy waxtaane?
Ñoom waa Pastef nga xam ne seen ko beneen coalition la ñuy àndal pour ànd ak moom.
Ñoom ñooy ñan?
Yaa may dégg?
Waaw.
Ki nga xamante ne mooy présenté Ousmane Sonko plan B ñoom bu nee ba war koo tànn ñoom waa Pastef dañ leen di bloqué.
Waaw.
Ci gàtt ci sart ñu génnloo leen ak gileem ñu sarax ko.
Waaw. Dañoo génne gëléem ko ba léegi xanaa.
Waaw, am na ko ma woo barki dem na ma bëgg na koo def.
Waaw.
Waaw, ndax dañ leen téye ci mystique waa Pastef, dañ leen téye ci mystique te téye leen ci ay pexe politique. Waaw, te xeex bépp ñoom la, ñoom opposant yëpp ñoom xeex bépp ñoom ci ñoom lañ ko teg.
Ba xewe duñ bokk. État mi ngi leen préparé lu mel noonu seen plan B bi. Daan ko waxtaan pare état xëpp ci suuf. Non non non.
Ne kii du jàll.
Ne kii du jàll. Buñ defut saraxu giléem bi.
Pastef bu moytuwul du bokk ci élection yi nga bëgg a wax.
Déedéet. Du ci bokk.
Du ci bokk.
Déedéet.
Dangaa catégorique wala maanaam dafa leer wala mu leer?
Maanaam ak junj la ci ak seet, maanaam ci doxin wi ci plan B bi ñuy teg. Bu demee ba war ko jébbal constitution nel bi, dañ leen koy bloqué ngir xeex leen.
Nga xam ne candidat wu Ousmane
Te maanaam lu naw la leen koy xañee, loo xamante ne créé état moo koy créé, wax leen ko ne leen nangama tax questionnel bi comme ni leen xañe woon parité ba góor ak jigéen, lu mel noonu lu ko nduru moom lay doon. Waaw, te am na ñoo xam bu ma ko waxee àdduna tukki, danaa ne bàyyi ba ci kanam ci Pastef.
Te loolu yëpp la ko mën a panq mooy génne ak gëléem.
Nan ko génne ngir Yàlla, ñu defal ko seen bopp, defaale ko Ousmane Sonko, defaale ko parti bi. Ndax Ousmane Sonko ba léegi nii wallaahi cëru président mi ngi ci bopp, mi ngi ci magam ba tey rikki keegul, rikki keegul, rikki keegul ci baatin. Loolu man maa ko Ousmane Sonko cëru président am ba tey mi ngi ci magam. Ku weddu xor-xoral la, kuy xor-xoral ci kurus da nga ko xam. Wax moo ne kii politique yow la engagé, politique ma baatin ci laay wax, ku ko xool da nga koy gis bi di wam.
Dëgg la, sëñ Malick. Xam naa waxtu bi dafa xaw a sori, kon dañuy bàyyi rek nga tàggoo ak mbokk yi ba ñëwaat. Ñu gën a yaatal.
Waaw.
Ak yu ni mel.
Waaw, ndax temps bi yaatu na. Indi woon na lu mel ne li faj asma, da nga koy tënk, asma lay faj. Asma gu moo doon boo ko jëfandikoo da ngay wér. Bi hémorroïde lay faj, bu génn ak bu dugg bi moo gën a gaaw. Boo ko jëfandikoo da ngay wér. Bi estomac lay faj, soo jëfandikoo da ngay wér. Bi day dëgëral awra ak di ko yokk ak di ko delloo baax baax baax. Jaaro bii wërsëg la ak bayar ak yëkkatiku. Yaakaar naa nit ñi xam nañ ko ci man. Ku bëgg ay kayit, bëgg a tukki fa Canada wala France wala fu mën a doon, soo ko amee da ngay dem suñu Maam Cerno. Ndax temps bi dafa gudd te waxtu yi mi ngi jot. Te am mbégte lool tey, dama xaal gu ma dikke goo xam ne moo ma dikkal ci waxtaan wi. Moo la boo xoolee damay janaxe. Ndax yi may gis jàkkaarloog moom, mënuma koo fiir dëgg dëgg daal ci wolof. Ndax li may wax ak ñi may waxal ak li ma jàkkaar lool. Waxtaan bi boo xootee loolu da cee feeñ baax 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 baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.